Wa sallallahu ala mawlana rasulillah seydina Muhammad Ibnu Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen wàccee seen wàccuwaay, di ñaanal ñëpp. Yal na Yàlla defal ñu jàmm, yal na Yàlla sàmm ñu, yal na Yàlla ibbi suñu buntu xéwal yëpp, yal na Yàlla musal ñu si bépp musiba àdduna ak àllaaxira, yal na Yàlla defal ñu sutura àdduna ak àllaaxira. Waaw, sutura lu jara ñaan la. Mag ñi moom leen dem ñaan, moo tax Yàlla defal na leen sutura àdduna ak àllaaxira. Kon jaam bi day ñaan loolu daay man ñaan bi tamit ku koy mën na nga koy ñaan lu bari. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaban naar. Waaw, jaam bu nekk soxla na yiw àdduna ak àllaaxira. Macha Allah, di wax ne ñu ngi ñaan ngeen gën a abonné incha Allah. Waaw, ndaxte kër gi këru xam-xam la, këru jaamukaay Yàlla la, kër gi nga xamante ne macha Allah képp ku ci dugg rek incha Allah da nga njëriñu. Waaw, tey nag ñu andil leen secret Yaasin. Yaasin ku ne xam na ne mooy xolu alxuraan, mu doon lu am solo, bari njëriñ tamit, bari njëriñ lool lool lool, bari ay secret yi nga xamante ne am na solo lool lool lool. Képp ku ko xam rek wallaahi doo amati soxla si leneen. Waaw, tey nag secret bi leen di andil mooy képp ki nga xamante ne maanaam da ngay yaakaar mu tas wala ñu lay dig te doo si jot, maanaam lépp loo yaakaar pour jot si rek doo si jot. Surtout Yaasin moo si gaaw, moo si gaaw lool lool sax. Waaw, képp ki nga xamante ne mun nga bind benn suuratul Yaasin, benn suuratul Yaasin ba mu jeex, bu la neex nga bind ko benn yoon, bu la neexee juróom-ñaari yoon moo ëpp doole, bu la neexee ba 41 fois, lépp loo yóotu da nga ko jot. Képp ku la dig dina la jox, te incha Allah sa àll du tasaaroo, maanaam yàqu-yàqu daal moom dina la moytu képp kuy jëfandikoo suuratul Yaasin. Waaw, am na bi nga xamante ne da ngay bind Yaasin, aaya boo am rek nga bind si waradallahu lazina kafaru ba mu jeex incha Allah. Wala tamit Yaasin ba'da kulli aaya wa in yakadu lazina kafaru, am na solo lool. Képp koy jëfandikoo incha Allah Yàlla dina la musal si cat ak lépp lu la yàqal incha Allah. Numéro bi 78 la 468 33 61. Ku bëgg listixaar, ku bëgg a bay rek ibbeeku kaaraange incha Allah, ak problème couple lañ ci yëngatu incha Allah. Adresse bi si Kamba la. Ñu ñaan ngeen partagé. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.